Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen bokki jullit yi, taalibe yi, yéen waa Almuhajirina fi sabilillah Touba Novara ak li ko wër, noo ngi leen di siyaar bu baax a baax, jël nuyoo bi ak siyaar bi di ci jiital Sëñ Mamadu Muntaxa, di ñaan mu yàgg fi lool te wér. Di nuyu sunu gan gi ñu am tey, gan gu tedd, gan gu sell, goo xam ne liñ xam ci moom sañuñ koo wax ci kanamam, waaye xam nañ ko bu baax a baax a baax. Waaye kon li ñuy def mooy ku feebar bu gisee doktooram na ko ko wax. Li ñuy def rek mooy sàkku ci Yàlla sunu borom ak Sëñ Tuubaa mi nu yaakaar mu defal la fan wu gudd ak wér. Yal na la Yàlla taxawu ci biir ak ci biti. Xam nañ it sa waajur wa ni mu bëggee woon xam-xam, ndax ni ko waajuram wa bëggee woon boo ti ko wax ci tasaawudu si xaar. Waaye moom itam bu njëkk Mbakke Mbakke bu njëkk yi liñ daan tiitaroo mooy jaar naa kër Sëñ Suwaybu. Kon bu nu Yàlla dimbalee nga teew ci suñ kanam, bokk ci foofee, faw ñu wax la sunu bëgg-bëgg. Li ñu gën a bëgg mooy Yàlla may la fan gudd ak wér. Li nuy sakku nga ñaanal nu mooy ak taalibe gu sax dakk ku àndut ak njistal, nu mel ni Sëñ Tuubaa bëgg taalibe mel. Yàlla Yàlla fóotal ñu xol yi, ñu nekk benn, bañ a am benn xeccoo, jublu Sëñ Tuubaa. Noo ngi lay ñaanal, di ko ñaanal suñu bopp itam ngërëmal Sëñ Tuubaa, te di ko jaarale ci yow nga ñaanal ñu ko. Noo ngi tuub bu baax, di jéglu, gis nañ coono yi ak li nga jànkonteel ak mbooloo mi nga fekk ñu ci bari nga xam ne amuñu seen sago dem. Waaye mbir moo gis nag daa am ku ca war a defaroo ak ku ca war a defaroo, lu mu baax baax am na ñu ca dut bokk. Kon noo ngi lay tuubal bu baax te sakku mbooloo mi nga ñaanal ñu sax dakk ci liggéeyal Sëñ Tuubaa, sax dakk ci boole xol yi ñuy benn. Yàlla bu ci dara njistal am, Yàlla bu ci daray xiiroo am, Yàlla bu ci daray ŋaayoo am. Amin bi jaahi seedu jot. Ñoo ngi lay ñaanal bu baax, di la sant. Sëñ Amar mii nga àndal itam sant nañ ko, gërëm nañ ko, ndax wonewut fi mu toll, te nun xam nañ ko bu baax, xam nañ fi mu bokk. Sëriñ sëpp la bokkal, am xam-xam it, waaye du ko wone. Lu nuy def mu di ko defandoog nun doon taalibe. Kon noo ngi sant bu baax ñi fi nekk te féete ci yow ñëpp, gërëm nañ leen, sant nañ, gis nañ jàppe Sëñ Tuubaa, gis nañ jàppe ci liggéey bi. Man mii ñu teg ci kanam defuma fi tus, ñoom ñooy def lépp, daal di walbatiku nag jagleel ma ko. Nag noo ngi sakku ñaan bu baax a baax, di tuub ndax mënuñu kaddu, kaddu gi jubul, dégguñu wolof. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Qaala Cheikh Ibrahima Jóobul Mashari fi madxi Cheikh al Qadim: علي لمدح القديم الفريد فرائدها فيها منى للمريد. علي لمدح القديم الفريد فرائدها فيها منى للمريد. تسر اللبيب الأديب الأريب وتغزي البليد البعيد المريد. فإن القديم بإذن القديم قديم فخار احتوى والجديد. وجدا وجدا وجدوى نما وشأوا مداه بمجد مديد. وقدرا سنيا وروضا جنيا وبأشا شديدا يفوق الحديد. له فتح الله فتحا مبينا وبالروح أيده والجنود. فأجدوا ذكورا شكورا منيبا وأرضوا كفورا نفورا كنود. هو الشيخ أحمد من لا يرى نظير له في علوم وجود. قد علاه فوق الورى ذو الوجود سراجا منيرا لكل الوجود. حوى في قيام ركوع سجود مقاما ونأى عنه غر سجود. بخدمة طه عليه السلام لقد صاد أحرارنا كالعبيد. ومن مالك الملك ملكا حوى وفي سرمد ملكه لا يبيد. فإن رمت مثلا له لم تجد ولو طفت دنياك بيدا فبيد.
ولي علي صفي وفي غني سني مهنى سعيد، شديد القيام بأمر العلي وعما نهاه بعيد قعيد، يراقب بالوعد في أمره ويزجر عن نهيه بالوعيد. فأنفاسه كلها قربة لمبدئنا ذي الجلال المعيد، فليلة قدر لياليه كلا وجملة أيامه فوق عيد. فمن كان في حصنه داخلا حوى الأمن من بارق ذي رعود، تقي نقي جلي خفي ونجم هدى طالع بالسعود. فطوبى لمن برضاه غني، فذاك النبيح النبيل السعيد. فأهل الكتاب معا قد بغوا عليه نصاراهم كاليهود، كأني بأعدائه كلهم أبيدوا كعاد وهم قوم هود. وما تركوه من جنان ومن عيون وكنز لنا نستفيد، وأرضهم مع ديارهم بإيراث مرد الأعادي المفيد. فلم يبق في الأرض إلا امرئ بناء هدى ربه قد يشيد، لئن أرشدت حال كل امرئ فما حال حاسده برشيد. فمن لم يطع ربنا ذا السماء فليس بمعجزه في السعيد. إليه تسور الأمور معا كما بدأ الخلق كل يعود. تبارك رب حبا شيخنا مقاما له لا يطاق الصعود. قد أعتاه ما غاب عن غيره فكان القيام له والقعود. وتحسب يضاد أولى خالفوه غرورا وهم مثل موتى رقود. فأكرم بأستاذنا من كريم جواد وموف بكل العقود. وقد حكم الله أن القديم هداه ويحكم ما قد يريد، فلا أبتقي سرمدا بددا به وسوى فضله ذا أريد. هو المهتدي المقتدي المهتدى به المقتدى خير ندب فريد. فمن رام قربا به ناله وإلا فعن كل خير طريد. بليغ مجيد مجيد نجيد محل لحور العلا كل جيد. قليل الهجود كثير الهجود يناجي بذكر المجيد المهيد. لئن رمت رجعي عن مدحه عيت وذلك رجع بعيد. فإن عدت يوما إلى مدحه فبالفضل من ذي الجمال المعيد. أخاطبه أرتجي بالخطاب سعادة خير مريد سعيد. أيا وارث الكهف مع أهله ألم تر أني بهذا الوسيد. أروم شناك بما جاد لي به الله من فائقات القصيد. تبارك رب فؤادي هدى وفيه شناء كحب الحسيد. ونخل ودادي بدت باسقات لها من شنائك طلع نديد. وظل مديد وماء سكوب وفاكهة مثل سدر قضيد. علوت الكرام وحزت المرام وزدت الغرام وكنت العميد. فأنت الوحيد وأنت الفريد وأنت المجيد وأنت الحميد. فمن ربك فمن يك والاك نال المنى وإلا يسر جمعه كشمود. فربك يخلق ما قد يشاء وإنك خلق بعيد جديد وإنك خلق بديع جديد. فمن سرك الدهر نال السرور ومن رام درك أدهى جديد. فأنت لساني وأنت يدي وإنك مني كحبل الوريد. فكن عاصمي من جميع الأذى وجد لي دواما بما قد أريد. فأنت الذي من غدا ماسكا بحبلك حاصل قنيص الشريد. ففضلك شيخي على كل ندب على سائر الطعم فضل الشريد.
إذا ما زعل القر للمكرمات ميلا سعيت إليها بريد، فمن شئت منا ومن غيرنا فأرسل لك الكل أدحى بريد. فمن لم يلج نهج شيخ الخديم فذاك عن المكرمات قعيد. فما يقدم الشيخ إلا سعيد عن النار والموبقات بعيد. فما من مقام له الفخر إلا لديه القديم رقيبا عتيد. فما صار قط إلى مثله أخو ناقة قد علاها القطود. يقال لقالي زخب سنا وذلك ما كنت منه تحيد. فيبكي ويضحك منه السوى وعن ناره ما له من مجيد. فمن بالقديم يلز ينجو من عذاب المهيمن يوم الوعيد، ويكرم بجنته والخلود إذا دم كل البرايا سعيد. وجاءت بإذن العلي كل نفس وجاء معها شائق وشهيد.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sama bokki taalibe yi murid yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen balu àq. Di leen balu àq bu baax. Di leen balu àq bu baax ci yeexa ñëw gi, waaye fa ma jóge sori na lool ngir seen jëmm yi. Xanaa ñàkk a déggante ci may indi ak ci leen di gàttandu ci ay heure moo waral waxtu lu ngeen bëgg fekkuma fi, waaye su ma sañoon maa fi jëkk, maa fi mujj, ndax li ngeen bëgg rek laa bëgg, mooy liggéeyal sëñ bi ak ngërëmul sëriñ bi. Kon yeex gi ma yeexe egsi, maa ngi koy jégg lu baax. Xanaa di ca teg di leen sant bu baax nag, te di leen jottali nuyoo sëriñ bi Cheikh Mouhamadul Mountakha ak ñaanam yi nga xam ne yóbbante ne ma ko ci taalibe yi ne fii yépp, te yëg naa ne bu ko jaarale ci man du tagge ci man. Ñaanam ya ak bëtub yërmandeem ba ak gendiku gi mu leen di gendiku, jàpp naa ne man mi mu ko jaarale ci man it fekk na ma ci loolu, ma ëmbal leen aw yiw ak ñaan. Kon yóbbante bi du ma ko téye, dama leen koy jox. Kon nag kenn ku ne ci yéen na yëg ne ñaanuk Sëriñ Muntaxa egsi na ci moom. Ba ca des rek di soññi sama bopp, di leen soññi ci jéego yi weesuwut nu bokk loo xam ne mënuñu ko séddoo, muy ak taalibe. Toogal bu baax, doo mën ngaa toog te mu baax. Bu ngeen gisee may barkeelu ci Moussa mi di ko jàngaloo way Sëriñ Ibrahima Diop almachar yi, sëriñ bi moom koo xam jëpp mooy sangam ba sallallahu alayhi wa sallam, moom lay tagg, waaye nun nag mooy sunu sang. Kon tagg ko war nanu, buñ ko mënitit ku ko tagg ñu war la ko waxal. Te moom sax da cee amoon tawfeex, ndax man na si na ne moom rek lañ xamoon ku sëñ bi nangu toog mu yëkkati li mu koy wax ci kanamam mu di ko déglu, ba léeg-léeg sax mu def ko xaal di fab dara di ko may, digli ne nañ ko may, te muy gor su set wecc, di doomi soxna, di borom xam-xam, waaye béggum bég ci way yi moo tax mu di ko teral. Ba jàpp naa ne sax jànkati xasida yi waroon nañ di mos tuuti, di ci jël daaj yu neex di ko taggee sëriñ bi. Sëriñ bi du ne nañ ma tagg, waaye nag ndegam mooy gor su set wecc di jàmbaar, jàmbaar dafa bëgg koo kañ, kon moom it kañ ko baax na ci. Te Sëñ Ibrahima Diop dafa bokk ñu Yàlla fay sëñ bi. Di sëriñ bi wax yonente bi faaw mu am kuñ ko fay ci taalibeem ko koy wax. Waaye neexitu way wi ak arab yi yéeme na, sëriñ bi rek ko mën a am. Te moom dégg ngeen ba tàyyi, xam naa du ñàkk ñu ko déggul ci gone yi wala li ko booleeg sëriñ bi. Tariqa qadiriya la ne woon, nekk fa muqaddam bu mag ci awla cheikh, cheikh lay doon sax bu dee qadiriya, cheikh bu mag. Yàlla dogal bi sëñ bi nekkee ci géej gi mu bari woon bor lool, ndax daa mën a maye, day leb di maye rek ba leb 500 dërëm ci yooyu jamono, te boobu kenn xamul loolu nu muy toll ci xaalisu léegi, 500 dërëm ngurdu. Mujj bor yi sonal ko lool nag, ñi mu ko yoreel ba nar koo indi lay jafe-jafe. Mu dégg ay kilifa yum ne na ca dem wax leen ko ba xam dañ ko mën a fayalam déet. Ki mu njëkk a dem ne ko yor naa ko de, waaye xolub jox la ko toog nag muuma ko, am naa ci yéene nag waaye mënuma ko de. Mu dem ci keneen mu ne ko am naa xol bi de, waaye loolu nag mënuma ko am, yoruma ko de. Kenn daal laa xam dafay newut, muy Cheikh Ahmadou Bamba. Tubaab bi dañ ko yóbbu mu ne ci bitim réew, waaye moom moo dajale ñaar yëpp. Moom boo ko fekkoon xol bu ko joxee dana ko am, te alal ji dana ko am, waaye nag ma ngi ci biti, tubaab yóbbu nañ ko. Mu daal ne kooku nga xam ne boroom xam-xam yi nga xam ne daal ay kilifa lañ ñoo ma seere loolu ci moom, ndegam gisuma ko, naa ñaan yonent bi jaarale ko ci moom rek Yàlla, ndax Yàlla daal di fab xalimaam ak daam daal di bind def juróomi bayit ne sallallahu alayhi wasallam sama bor yi fayal ma 100 bi, Sidna Abubakrin fayal ma 100 bi, Sidna Omar fayal ma 100 bi, Sidna Osman fayal ma 100 bi, Sidna Ali fayal ma 100 bi. Yow mi leen fi nekkal di Xaadimu Rasul nag ci sa loxo laa koy teg. Daal di bind fa alayya adyunu ixwatin qassamtuha bayna alkiraami laalla an yaqduha wa alayka ya muxtaaru awwala qismatin wa alayka ya siddiqaha saaniha wa alayka ya faaruqu saalisa qismatin wa alayka ya usmaanana taaliha wa alayka ya laysa alkataibi ya abal xasanayni nuuray diinina baaqiha. Noonu leen ko séddalee. Daal fa bayit yi dem ci benn garabu xël gas ba mu xóot, mu ne Sëñ Tuubaa sama lettre bii ci sa loxo laa ko teg, mu dem ci yonent bi ak saxaaba yi. Boo mënta fayal fi saasa nag téyel ma làmmiñ ñi ma yoral bor ba bu duñ ma waxatee dara ndax sonal nañ ma. Yaa ngi ci géej gi waaye li nga mënoon fii mën ko ci géej gi. Dugal fa lettre ba suul ko dem yoonam. Di rombanteeg ñim yoral bor bi ci dëkk bi mel ne dañ ko xamut, fàtte ko. Daje yeeg fu ñu gisee day mel ne dañ ko gisut moom, mi ngi leen di gis di jaxasoo ñoom waaye mënuñoo fexe bokk benn bat ba sëñ bi ñibbisi. Noonu lañ nekkee ak moom ba sëñ bi ñibbisi. Bi sëñ bi ñibbisee ñëw sànni aussi bàyyam ñëw fa di siyaare, mu bokk ci mbooloo ma des ci gannaaw. Sëñ bi gunge kilifa gu ma saa ñëw, surtout turuq suuf yi da leen di jox seen cër, gunge leen ba ci bunt ba. Sëñ bi gunge ko ba mu ba ca mbooloo ma, mu dëpp di dellu ci kër gi, moom mu des ca mbooloo ma ca gannaaw. Sëñ bi tolloog moom rek te mësu ko gis, tolloog moom rek dal téye ci loxo bi lëng ko, daal digg ak moom ba ci néeg bi, daal def nii ci gannaaw am mbuus ne ko sallallahu alayhi wasallam moo la ko jox. Ginnaaw meneen mbuus ne ko Seydina Abubakar moo la ko jox. Ginnaaw bi nag Seydina Omar moo la ko jox. Ginnaaw bi nag Seydina Osman moo la ko jox. Bii mu ne ko Seydina Ali moo la ko jox. Nii la woon, mu ne ko waaw, mu ne ko yóbbul fay leen. Loolu ko ne naka mu tur ak sant yi, mu ne ko mu daal di génn, moom daal di xëm fi xamatu fu mu nekk ba sëñ bi jàpp bopp bi ñaan mu door a dellusiwaat yóbbu juróomi mbuusam fay borom. Waaye fa saasa la joxe boppam, taxawut it ci Sanosi, mooy seex bi njëkk a seex gannaaw géej gi. Nga xam ne sëñ bi néegu ko dara, da ko daal jox barke rek mu génn mbooloo bi topp ko, mu fay borom yor mbooloo. Si Ibrahima Diop moomu nag moo tax moom mii moo jur baayam, mooy waral may barkeelu ji wax yi muy wax sëriñ bi wala maa tàmbali waxtaan bi. Di leen soññi bu baax ci li nu boole ñun ñëpp muy ak taalibe. Li ma fi gis dal na xel, waaye teewut soññee baax na. Yoonu murid nag liñ gën a xam mooy daara, moom lañ gën a xam ci dayira. Dayira nag xew na, yaatu na ba kenn suñ cee wax dara, waaye boo dellu woon ci cosaani yoonu murid, daara la gën a xam, moom lay dund, moom la sos, moom la am. Leneen lu ne nag bokk na ko ñeneen.
Waaye sëñ bi moom daara la am. Tuubaa ba mu koy sañ ci daara tax. Fu mas a gorit daara la, daara yi alxuraan, daara yi tarbiya. Kon nag murit bu ne foo ne jàppal ne fa nga ne daara la. Ak neneen noo ko mën a tudde nag, la nga fay dund na doon daara. Dundinu doomu daara dëgg nag bu amee ci nit ki du xëccoo, ndax ñaar yi day denc moom, ak rëy ak bëgge. Te koo gis muy xëccoo rek dafa rëy, bëgg àddina wala mu bëgg alal wala mu bëgge. Kon nag nit ki na defar boppam ba yooyu dañ ci moom bu bëggee nekk taalibe Sëñ Tuubaa. Mbooloo moom waxtu woo déggee ñu réeroo, Sëñ Tuubaa boolewu leen. La leen boole dëgg ba tax ñu réeroo leneen la, dañ koo tudde sëñ bi rek, waaye nañ ca génn sëñ ba mu set wecc. Sëñ bi kese du réeraloo ñan, ndax aw yoon wu leer la wone, mbiram it daa leer nañ. Penku bi rek fi mu ne mosoo gis ku la ne danga maa xatal ci kaaba gi may ma julli, doo gis. Day dëgg, moo tax kenn du ko xëccoo. Sëriñ bi noonu la mel. Ma bëgg nag kenn ku ne defe ne lii tax yëf yi dox ci yow la, du ci sa morom. Bu sikk jotee jàpp ne yaa sikk, yaa tegut sa tànk fi nga ko war a teg. Booy yedd, yeddal sa bopp. Booy xool ayib, bala ngaa xool ayib bi keneen, xoolal sa ayib bi bopp, sa itte jëpp doon faj ayib jooju ba mu set. Bi ci des it, bu leen gaaw a gis mbir ci mbir. Sëñ Saaliwu mu tedd mu baax ma danaa wax ne lijjanti lu la jut da koy tax a dëj, lijjanti lu la jut da koy tax a dëj. Bariwaana loo jàpp ne lu rëy la am na te fekk amut, seytaane la koy gis loo lànkal boo ko gis. Jàpp leen ne dara néew ci seen xol, yéen ñëpp benn ngeen. Génne leen loolu ci seen xel mu set. Ab murit du am stress, ab murit du ñaaw njort, ab murit moroom muritam bu ne da koy bëgg ba mu gënal ko boppam. Bu mu nangu dara dox digg ba moroom muritam. Ku ndikk ci sa wet nag bëgg laa tudd kenn naan diw mii gis nga li nangam, nga ne ko taxal ma woo ko, nga wax ko ci kanamam rek, ngay seytaane si mu jeex. Jëw, rambaaj, lu yàqu ñoom. Kon nag bul kenn nangu kenn toog ci sa wet di wax dara. Gis ngeen Seydina Muusa bi mu gëjee taw ba jaaxal ñëpp, ñu dikk ci moom def délégation ne ko yow ci ulul asmi nga bokk, boo ñaanee suñu borom may la, ñaanal mu taw. Mu dem ci gannaaw dëkk ba, barab ba mu daa ñaane, mbooloo mépp fekk ko fa muy ñaan rek suba ba ngoon, benn dox wàccu. Mu mel lu ci am kersa nag, dal dem ne wax ak boromam. Yàlla mayoon na ko de wax ak moom. Yàlla day wàcc niveau bi ba mën koo dégg. Musaa karaamullaay tiiwut Yàlla fam ne ak nam mel, kàddoom xëjut ci àddina, waaye dana fexe ba am, dana wut solution ba mën a wax ak ki ne ci àddina. Kon moo tax ñu naan Musaa kalimullaay. Waaye daal wax na ak suñu borom ak façon ko muy wax yi moom, ne suñu borom dama xaw a mel lu am kersa de, ndax ñi nga xam ne sama mbooloo lañu yaakaar ma ci yow, ma ñaan ñaan nanguwoo ma may taw, dama mel lu am kersa, mu lu ko waral. Suñu borom ne ko biir mbooloo mi ab rambaaj dafee ne, ab rambaaj dafe ne ci biir mbooloo mi. Mu ne ko ah, kon nag naa ko xam ndax ma moytu ko. Suñu borom ne ko bu ma la ko waxee ne li kii ab rambaaj la, man mii ab rambaaj la. Yow boo demee waar leen ñoom ñëpp rek, ne leen rambaaj nii la mel, lii lay yàq, bu mbooloo moom ne bu ñaanee du taw nangam nangam. Boo ko waxee moom dana xam boppam, dem tuub ba ko. Mu di ko wax ko mbooloo mi, rambaaj ba xam na boppam, dem daal di beru ji, jéggulu Yàlla ne man mii maa daa rambaaj, maay dem ca gee wax, dem ca gee wax, dem ca wax, parce que ay duuta amati, jéggulu naa sama borom. Ci suba su mu taw ba tooy xëpp. Loolu nag du fi jóg. Lu leen jaaxal rambaaj ko def, bu leen nangooti kenn rambaaj leen seen biir. Murid yi ñoo raw ñu bokk ndey ak baay. Waj'al quluubana ala tawaadudi bila tanaazu'in wala tahaasudi. Yaa rabbi ij'alil muridina maa fi hisnika al-hasiini wa shamlaj maa. Kon ku génn ci kënu loolu yi rek dem fee, xamal ne yaa ci génn sa bopp. Waaye sëñ moom bi mu leen boolee ba noppi, ku génn ci ngédd loolu lii nag ba dem ci biti, jur gi fi mu leen boolee ba wuti leen ngédd, ku génn boo tasee bukki wala gaynde yaa ko teg sa bopp. Waaye fii kaaraange gi ne moom li fekk yaa ngi fi, sëñ bi bëtam du jóg ci yow, mooy nekk benn. Kon nag na ngeen gën a góorgóorlu bu baax a baax, fonk njàngum xasida mi, gën koo fonk laay wax, gën koo fonk ci durus ko ak jàng ko, fonk alxuraan te jàngaloo ko seeni gone te di ko jàng. Murid yi kat dañoo bari daanu kat lool. Kenn ku ne da ngay seet bayit wala neex ci la sëñ bi wax rek nga di ko tudd, wala arrangé wul nga teg ne sëñ bi leen ne kullu muridin bii yëloo su fal yu dim tilaawatan.
Del na kullu muridin bi yelloo si yasaadu wa innahu min al-azam baad. Ku aju ci man ku ne te aju ngay dëgg, danaa dox sa digg lépp loo ragal ak loo lay lor tey ëllëg. Boobu na nga neex gaa ñi lool, ñu di ko këll këllee nag. Ngeen nag ñu néew koy laal. Lii moo ne ki aju ci man, digal naa la ngay jàng Alxuraan lu mu néew néew bu manqué par bis. Waaye gaa ñi duñ ko waxtaane. Kon ñaari ndigal la. Bee dalaa dig, bii dalaa digal. Bee dalaa dig, bii dalaa digal. Jëfe lim la digal, tey séentu lim la dig. Waaye nii laa ko gisee, nii sama murit, nii laay doxee, nii la sëñ bi jàppe murit, te bokkut ak la ko sëñ bi jàppe. Loolu nax sa bopp la te mag nax bopp. Sëriñ bi dafa waxoon ci mujjug njaareem ne layoo naa ñëpp jiitu ëllëg. Ndax damaa bind bàyyi leen fi. Di gis, di jëf ngeen di gis ak man, may wax ngeen di dégg. Kon du ma layoo tey, layoowaat ëllëg. Yéen ñëpp rafetlu naa seen doxin, ndax ak taalibe rek laa gis ci yéen. Waaye damaa bëgg ngeen xam ne yoon wi dafa bari noonu. Mbooloo bu ñu àndee te bari noonu nag, dañuy fexe ba duñ noonoon te ci seen biir. Ñoo xam ne noonu kese leen wër, bu ngeen xeexoo wala ngeen noonoo wala ngeen safaanoo, lu mu néew néew rek ñu gañe leen. Kon nag def benn rek baax. Wa atiu llaha wa rasulahu wala tanaazahu fa tafsalu wa tazhaba riihukum. Yàlla teel na ko wax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nañ topp Yàlla ci sunna si Yonent bi te bañ a xëccoo, ndax buñ ko defee lii néew doole. Te loolu mooy avenir yoon wi, bennoo gi. Te teel ko jëmbat ci gone yi, sonn ci gone yi, yar leen ci diine, yar leen ci taalibe, te fexe ba tubaab bi du am ci ñoom aw yoon, doonte yéen a ngi dëkk ak ñoom. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Ku fi ne, fexeel bu mucc, waaye bul yem ci sa bopp, rawal rawalaale sa njaboot. Jamono jooju lañ toll. Te dëddu lépp lu ñuy wax lu jëmu ci sëñ bi, lépp lu dul sëñ bi rek ngeen mën koo muñ. Internet beeg waxkat yeeg, jaayante leen ak sëñ Tuubaa. Ku waxut ci sëñ bi, waxul lu jëm ci xasida yi ak Alxuraan ak lu baax, bu leen ko déglu, bu leen ko xool, bu leen ko bàyyi xel. Ndax seytaane bari na, te jumtuwaay xarale yii ci la seytaane làqu. Man nee naa Iblis moom sonnut, ndax lam daa daj pour yàq fekkatu ko ci. Fa mu toog lay toog di manipuler internet. Ku ne mu fekk lii sëñ ne yàq sam xel, jaxase la, yàq sa pas-pas. Loolu nag xam nga leen ci musal, sax ci tudd Yàlla. Tudd Yàlla mooy jàng Alxuraan, te sax ci xasida yi. Wa man ya'shu an zikri rahmaani nuqayyid lahu shaytaanan fa huwa lahu qariin. Ku sax ci Alxuraan, seytaane du mën ci yow dara. Sunu maam Sëñ Masamba Kanni, kii sama sanga. Dañoo am sunu maam yoo xam ne, li nga xam ne seytaane fu ne dana fa aw nit. Sëñ Masamba Kanni dafa bay, mbay mi àgg, mu am ci benn dërëm ci jamono yooyu, mu di ko yët sëñ bi. Bi mu dikkee ba ci yoon fi muy jàppe, mu fàtte fa dërëm. Dox tuuti départ di ko jël si, fekk fa ñetti dërëm. Te xamut, xamewu dërëm bi mu waroon a jox sëñ bi mu lew ko, xamewu ko yeneen ñaari. Léegi Iblis a ko def. Waaye moom muy ko sëñ bi defar, mu ne ko fa ñukk, bàyyi fi yëpp, ñëw ak loxo yi neen. Bi mu dikkee ba nuyu sëñ bi, sëñ bi ne ko: "Ana dërëm ba?" Mu ne ko: "Mbàkke, moom de damaa jàppoon di julli, ma dox tuuti, fàtte woon ko fa, di ko jëliwaat, fekk fa ñetti dërëm, te bëgguma andi ci yow lu lewul, te xàmmeewuma bu ma ci moom." Mu ne ko: "Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, li ma defaroon ci yow yàquwul." Ba ko seytaane indee rek, ba fa seytaane indee rax lam ca rax ngir yàqal la rek, daa ne ceppet sa dërëm bu lew ba, tegal la ko fii mu jiitu si li mi ngi nii, daal la koy won. Kooku nag noonu lay protéger yi taalibeem, noonu leen di bàyyi xel. Fu ngeen mën a ne fi mu ne, te ne ci bëggug sëñ bi, di ci góorgóorlu, foo toll sëñ baa ngi toll ak yow. Waaw, lu jëmoon ci yow te egseegul sax moo koy kar. Waaw, surtout bu ngeen saxee ci xasida yi, xasida yi rek, xasida yi rek. Xasida yi nag ma baaxee leen ci ñaar yoo xam ne baax na ci yéen. Genn gi mooy kenn ku ne fam ne na fonk Fawzeyni, di ko fa jàng, ndax moom la si baaree Touba, te murit bu ne fam nekk Touba la. Bi ci des mooy da ngeen di jaxasoo ki tubaab, di leen fonk wala xat karam naa. Bokk na ci xasida yi sëñ bi mujj taalif ci géej gi, te bu bari mbóot la, rawatina kuy jaxasoo tubaab yi te bëgg leen a jariñoo te mucc seeni lor. Ku am nag noonu Yàlla boo xam ne dafa taxaw temm ci yàqal la te di tubaab, gëmul Yàlla, gëmul yonent bi, dee leen fonk xasida gi ñuy wax foo boy utilisé kafara. Tasaare naa ko ci kii, yaakaar naa ñu bari dañ ko xam léegi. Fus naa bi anna Allaha jalla wa ala xaadalana al islam miftaaxal wala la tàmbale. Moo gën a gaaw ci saay-saay bu la bëgg a sonal. Nga ne kër Sëñ Tuubaa gi ñu ne bu leen fi jàng wala ñu nar koo nangu wala nangam, jàng leen jëme ko ci waaji rek, lee mu dee mbaa mu dem fu mu xam mu jax tàkk. Ngànnaay laa ngoog, xéewal yaa ngoog, wasalaamaaleykum wa rahmatulah.